Yooyu nag, Seydina Cheikh radiallahu taala anhu moom itam, bi mu indee tariixaam wala bi mu ñu jottalee tariixaam bi mu jëlee ci yonent sallallahu alayhi wa sallam, tariixa boobu itam am ay azkar. Ndax bul fàtte ne ki fi jiitu woon junj na ko ci fi mu jaar fu bari, ci ñu mu romb ci ay machaayix yu bari, ba kero ba mu gisee sallallahu alayhi wa sallam ci Abi Zamqoon, nga xam ne fa la amee fatu akbar ba. Sallallahu alayhi wa sallam ne ko: "Man de ana cheikhuka wa murabbika." Man yow Seydina Cheikh, man yonent sallallahu alayhi wa sallam maay ki lay yar, maay sëb sëriñ. Kon nag fatruk jamia ma axasta wala fatruk jamia al machaayix, boo ci wax baax na. Luñ la joxoon ci ay askar ak asma, sànni ko fële. Léegi man yonent maay sëb sëriñ.
La ilaha illallah, allahu akbar.
Sëriñ bi nag, Mooy lii laa lay jox.
Sëriñ bu mat sëriñ.
Dinaa la jox li nga xam ne mooy astaghfirullah, danaa jox li nga xam ne mooy salaatu ala nabi, te mooy del wirdo loolu. Booleem adkaar yoo jëlee woon ci nit rek, taaj ko ne ko lii de soo ko defee da nga yegg ci man.
Astaghfirullah, salatu ala nabi.
Astaghfirullah, salaatu ala nabi. Bi Seydina Cheikh jëlee loolu, yéen saa saam daf ko ca tegal na ko wàccal li ifadatil axlaaq. Mooy lii ma la jox, demal jox ko gaañi pour ñu jëriñoo, ndax luy jëriñale te mooy liñ nar a gis ci thème bi.
Macha Allah.
Demal wàccal nga jox gaañi tariixa bi ngir ñu jëriñoo. Waaye xoolal Seydina Cheikh Fayda ji mu am ak fulla ak ni mu defee muhaawara ak sallallahu alayhi wa sallam.
radiyallahu taala anhu.
Mu ne ko: "Ah, yow sallallahu alayhi wa sallam, yaay sama maam de, d'accord naa dem joxe ko gaañu de, waaye nag bi charte in kuntu baaban li najaati kulli aasin taallaqa bi fa naam, wa illa fa bi ayi fadlin kaana lii." Moom la sa maam Cheikh Seydi Hadj Malick di wax ne amara nabi imaamuna bi tanassuli li ifadati al axlaaq bil wirdil jali.
Wallaay, wallaay, ndeysaan.
Seydina Cheikh na ko bu dee daal bu ma wàccee ci terrain bi di joxe wirdu tijaan yi, ku ko jàpp dina jëriñu, surtout koo xam ni mooykatu boroomam loon, bu jàppee tarixa bi dana jëriñ. Su fekkee loolu am na, kon mën naa wàcc may joxe tarixa bi. Nee nañ sallallahu alayhi wa sallam ne tekk ba mu yàgg, mu ne ko naam.
Allahu akbar.
Fekk Seydina Cheikh nee na ko bu fekkee ne man rek lay jëriñ, du jëriñ ñi ci des, kon daanaka fa ban ngëneel la am?
Dëgg la.
Yéen saa saam nag ne ko naam, mën ngaa dem joxe ji li nga xam ne mooy tarixa bi.
Mu nekk baaban li najaat.
Waa kay, donc kon da nga gis ne léegi tarixa tijaan yi jógee na ci sallallahu alayhi wa sallam, ñëw na ci Seydina Cheikh.
Radiyallahu taala.
Commencé ci istixfaar ak salaatu ala nabi.
Mu ngoog. Biñ demee ba mu yàgg, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñëw teg ca baatu laa ilaha illa allah.
Loolu jar a xam la.
Mu fekk si istixfaar ak Ah, laa ilaha illallah moom moo ñëw troisième.
Mu fekk istixfaar, salaatu ala nabi. Moo ñëw troisième position.
Macha Allah.
Léegi nga gis ne kon question bi ngay tontu mooy maa huwa al wird wala maa hiya al awraad atijani, lan mooy wirdu tijaan?
Mooy lan?
Ok, wirdu tijaan ñaari yanqasimu ala qismayni, day séddale ko ci ñaari xaaj. Am na al wird al ixtiyaar yi, am na wird al laazim.
Loolu mooy?
Wird woo xam ne gannaaw ba nga ñëwee ci sëñ Ousmane mu jox la tarixa bi, moom ba baa ngay dee duutoo ko bàyyi.
Dëgg la.
Ak wirdo woo xam ne gannaaw ba nga ñëwee ci sëñ Cheikh mu jox la tarixa bi, moom man nga koy def tey, boo liggéey bu la neexee mën nga koo bañ a def.
Ñaar façon yu am.
Ñaari façon wirdo yu ñu am, al ixtiyaar yi ak wirdo laazim. Moo tax woykat yi naan laazim suba, laazim ngoon, teg ca di taalibeeb Seex, say aaju day faju fii dunya wa uxra.
Wallaay, ndeysaan.
Way de.
Sëñ Babacar Sy moom laazim lawazimahu.
Waaw.
Teg fii.
Di taalibi.
Ah, gaa yi ñoom daal di koy wala
Kon niñ ko olofalee ak arab bi.
Daanaka benn la.
Benn la.
Ah, waaw.
Benn la, lisaanal xaal la.
Ndeysaan.
Benn la.
Est-ce que.
Kon dafa am wirdo laazim. Wirdo laazim nag mooy lan? Mooy wirdo suba, wirdo ngoon. La ma sëñ Abdou waxoon bis na ma sëñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu ku ñëwaat ci moom.
Sëñ Abdou Al Amin.
Waaw, na ku ñëwaat ci moom na ko daa bëgg nga jox ma tur Yàlla, daf naan la yemal ci ñetti peri seex yi.
Waaw.
Ñetti peri seex yi mooy lan?
Wallaahi.
Mooy astaghfirullah.
Mooy salaatul fatihi, mooy salaatu, mooy laa ilaha illallah. Loolu mooy ñetti peri seex yi.
Allahu akbar.
Kon loolu mooy wirdu laasim ak wadifa.
Daan naa dégg tamit ci Sëriñ Maodo Si.
Waaw.
Xafisahullah wa raahu, mu daan wax naan Moytu leen, moytu leen turu siin sto yu bëri yi.
Amiin.
Wax dëgg.
Wirdo, wasifa, maanaam wirdo ak wasifa ak xadara ak sa dogu alquran.
Doy na sëkk jubóog sa borom de.
Wallaahi, ndeysaan.
Kon da ngay gis ne wirdo yi moo ko composé: istixfaar la, salaatul fatih wala salaatu ala nabi, laa ilaha illallah. Nga am fële wadifa, wadifa suba ak ngoon boo ajoo ci kër maam Cheikh Seydi El Hadj Malick. Kon yii ñooy laazim yi. Laazim nag, sëñ bi, mooy loo xam ne da ngay taxoog moom ba baa ngay dee.
Doo ko bàyyi.
Doo ko bàyyi mukk. Ak xadara juma. Lii mooy wirdo yi nga xam ne ci tariixa bi, soo ko deful moom, yow yaa ci boole sa bopp, waaye bokkoo ci. Sympathisant nga rek, maanaam da ngaa bëgg Seydina Cheikh rek.
Fans nga, fans.
Waaw, di bokk ci riir yi. Am nag yeneen awraat yoo xam ni ixtiyaar yi la, mooy su la neexee def, su la neexee bàyyi, waaye def gaa ko baax.
Waaw, dëgg la de.
Mooy lu mel ni jàng asmaul Idris, du'aul kamal, lu mel ni sayfi, lu mel ni xisbul mughni, lu mel ni xisbul bahri, lu mel ni yaaman azhara, lu mel ni musabaat. Yooyu ay ixtiyaar yi la nga xam ne moom bu la neexee def, bu la neexee nga bàyyi. Man nag dama naan ixtiyaar yi la ci ñenn, waaye laazim la ci ñenn. Maam Cheikh Seydi Hadj Malick Mosta fecc frenk laayoom te awraat ixtiyaar yi yu jàng ko ci
Radiyallahu taala.
Wallaay ndeysaan.
minal alif ilal yaa.
Wallaay ndeysaan.
Waaw.
Radiyallahu.
Mosta fecc frenk laayam te awraat ixtiyaar yu jàng ko minal alif ilal yaa.
Est-ce que
Kon yooyu moom ngay gis ne mooy al awraat tijaani.